TV tey nag nee naa ko la grande danseuse moo xewle di fête anniversaire am. Fatou, li nga sàcc lan la?
Ah, dama bëgg waa Dama bëgg waa Sénégal kontaan, wan na leen cosaan ak aada bi fi am ba tey.
Li nga sañse lan la?
Macha Allah, war na sabar fi am ba tey. Xale yi sol yére olof sàcc, léeg-léeg nga waree géwal fi am. Ñun ay géwal lañu, lii la ñu war a def.
Fatou, li yombul nga woote nga sa naw la artiste yi ñëpp ñëw. Ñoom Oumou Sow, ñoom Aïda Dada, Pa Moussa, ñëpp ñëw, li yomb.
Macha Allah, kontaan rek. Samay nit la, sama président la, Pa Moussa Sonko, Ami Sonko, Miti Sonko la bokkal nday baay, Ami Sonko la bokkal nday baay, nday Fatou Sonko la bokkal. Sama waa jaay ni Pa Moussa ngi nii baax bëgg ma asi tabala gaay yëpp artiste ba ñëw, kontaan naa si yéen.
Fatou, lan ngay dénk xale yi, ndax yéen da ngeen booloo nekk benn ba lu rafet lii am nii tey?
Waaw, xam nga rek àdduna dañuy oyofal rek, defar ba baax. Xale yi bu ñu leen waxee rek ñu defal ñoom ndànk rek dinañ dem, mais boo defartee ñoom rek duñu dem, parce que xale yi ak internet bi ak Facebook ak WhatsApp bi ñoo yem.
Réseaux sociaux yi yàq na àdduna.
Waaw.
Ndax lii dafa yàgg. Mun naa ne yéen faaw ñu dégg leen Sénégal. Affaire yi du hasard. Ndax da ngeen a ànd ak Fat Banna. Muy dégg lu ne.
Ci loo ne gëj nañ gisee lool sax.
Fat Banna Waaye ngeen téye ko rek. Bëgg ko. Moussa, fu Fat Banna jooyee nga jooy.
Fu mu jooyee nga jooy.
Ndeye Gueye.
Ndeye Gueye.
Mbokkum yaayu Xaadim.
Chéri Papa Jinne.
Ana Ndeye Ndiaye.
Ndeye Ndiaye.
Li may wax dafa am solo. Ay déedéet la.
Ah.
Mbokkum yaay bii bi.
Mbokkum yaay bii.
Loolu démb la.
Loolu démb la.
Fat Banna da daan bàyyi këram. Ñoom seen kër am fa ay fan, yéen ngeen di bàyyi seen kër. Di ñëw suñu kër di fa am ay fan.
Loolu dëgg la.
Ndaw xam na li may wax, lii daa xam na li may wax.
Lu yàgg dëgg la.
Tey nag li ma def nii.
Munul téye loolu. Ami ñaa, Ami kaay ñëw, yaay ñëw.
Dëgg la.
Ablaye Sarr.
Ablaye Sarr.
Li ngeen def nii.
Li ngeen def nii.
Ñun ngeen ko defal.
Ndeysaan.
Ndax ku ne xam ne ne tey sabar gi maa waroon indi sabar yi tëgg ko. Waaye su ma amee ku ma ko defal damay noppali. Jalaw.
Tey sama nijaay xamal lan la ubbee, xel mooy sañse, nee na xelay sañse.
Waa, xam nga Médoune moom day sama góor di sama xarit, ku ma xam-xam ma ak Médoune Diouf lu yàgg dëgg la, daf ñoo yar nag ca TFM. Tey bu ñëwee dëkk ma impro, ndax impro ñun ñoo ko inauguré. Damay ñaan rek na jëm ca kaw ca kanam, ndax xol bu rafet mooy yóbbu nit ki fu kawe, te Médoune xolam dafa rafet. Chéri Jami Gueye mu baax mi, ñun moom lañ faral.
Diggante ak Fat Banna àdduna ñëpp xam nañ ko, ndax da ngeen yàgg ànd di fecc. Tey mu wootee anniversaire am, yéen ñëpp ngeen ñëw na mu nekk lu rafet.
Fat Banna day sama genn wàll, sama doomu nday la. Keroog ba ñuy ngénte sama doom, mun naa ne une semaine la fanaan sama kër. Kon kooku bu wootee damay ñëw jëmmal ko, wan ko ne cofeel bi nga am ci man bu ko raw laa am ci yow. Fat Banna daal yal na ko Yàlla defal tawféex, may ko borom kër bu ko attan nag, macha Allah.
Li yombul ngeen nekk association booloo nekk benn. Lan ngay dénk xale yi nga xamante ni ñooy doog a dugg si milieu bi? Ndax nee naa léegi milieu réseaux sociaux may yàkkante. Léegi Umbu ak Ami Niang dañuy jotee si réseaux sociaux yi lañ koy lijjantee, mais yéen li ngeen def dafa nekk loo xamante ni lu bëreetul la, ngeen booloo nekk benn. Lan ngay dénk xale yi?
Waaw, li ma leen di dénk rek mooy ñu tappe xol yi, xam na ne jigéen moom carrière am yàggul, te nga toog ak say njaboot ëllëg ñu toog naan ñooy ñii ak ñaar ñi ñoo doon ŋaayoo, am na lu ko gën. Nañu yéenante jàmm, Ñun ñëpp ku nekk am sa réussite bopp. Loolu daal laay ñaan, yàlla na ko Yàlla def. Nañu gën a defaraat toogaay bi te gën a xam ne daal am na ñeneen ñoo xam ne ñu ngi ñëw ci ginnaaw te ñoom it dañu war a roy, te kuy roy di nga roy ci loo xam ne référence la aussi.
Bu Cheikh Ahmed Tidiane Ba ngeen yëngal démb Medina, Oumou bu Cheikh Ahmed Tidiane Ba.
Macha Allah, yow boo ma laajee ci Cheikh Ahmed Tidiane Ba, ki nga xam ne mooy vainqueur, mooy suñu maire, ki nga xam ne tey ñi naan moo daanu mel ni moo daan ba mu jubilé le lendemain, Medina yëngu na, doomu Medina, maire Medina, waaye ñun mooy suñu maire, ndax nag acte yi muy def social ba pare le lendemain la génn financement des femmes. Kon kooku utul maire yi ngir dara, dafa dugg ci maire yi ngir jàppale doomu Medina, bëgg Medina dem mel ni France.
Medina amoon na tuuti coow parce que quand Bamba Fall dañ doon jubilé, yéen tamit ngeen doon jubilé.
Waaw, parce que ballottage lañ nekkoon, bu ñu compté ñu ne Bamba, ñu compté waat ñu ne Cheikh Ba. Ballottage nag ñoo fa mës a yóbbu nag borom mairie bi, kenn mësu ko faa yóbbu. Borom mairie bi bu toogee sax si biir néegam dina xam ne suñu mbër mi jàmbaar la. Youssou Ndour nee na nit loo àndul ak moom, àndul ak moom, ay résultat am mën na wane ne que yow que nit kooku nga àndul gaynde la, jàmbaar la, ndax am na fu mu la yóbbu.
Waa topp kaa bi ma dugg barke démb mi si Facebook bi, ñu dugg sa vidéo na takk suuf, Oumou, takk suuf bi lan la na leer.
Topp kaa, ah, nee nañ dañ ma takk takk suuf. Waa man jullit laa, takk buñ ma takk, barke borom Tuubaa ca kaw la jëm. Nañ dalal seen xel te xam ne Yàlla moo nekk fépp, bu jotee rek yomb, saw yaa xamtiwul dara.
Lépp dina leer.
Ku nekk am sa réussite bopp, ndax lu waay def sa moromu jigéen wala nga xeex sa moromu jigéen, ëllëg dinañ la xeex feneen, te day fekk Oumou Sow nga ca doon kaa sigéem jotaay teraanga.
Macha Allah, yaa ngi joogo ma.
Waa maa ngi jongo ma.
Oumou, ku la ku génn sa sañse bi.
Di ko may ab sa giro Amady borom Washington ak Ajaratu Ngoy Fall mu baax mi, ñi nga xam ne ñoo ma sopp, ñoo ma bëgg. Di ko may Lissa Ndoye, première dame, ak waa nag mouvement CATB yëpp, bàyyi ma kenn. Make-up bi ay talebu gi borom fukki penc yeeg ñaar, chéri Iso.
Bijou yi, accessoire.
Bijou yi nag Ajaratu Ngoy Fall mu baax mi, koo koy jël bijou 2 millions jox ma ko, ne ma nag Oumou danga maa bëgg, damaa bëgg nga jël lii nag ma jox la nga di ko sagoo. Ngoy Fall ak Segiro Amady, ñaari doomu penda naar.
Lii ku ñemewul du ko def, Oumou ñeme nga.
Mu ne?
Ma ne ku ñemewul du def lii, Oumou ñeme nga. Mu la baax.
Waa ku ñemewul doo def lii. Ngoy Fall ku mu waajal ab Segiro waajal la. Ah, dëgg neexul, dangay bari macha Allah punch.
Merci beaucoup.
Dëgg neexul.
Tey Fat Banna moo woote di fête anniversaire am, def ko sabar, yéen fecckat yëpp ngeen ñëw.
Waa, Fat Banna mooy suñu gawlo association des danseurs mbalax et chorégraphes du Sénégal. Mu mën a fecc lool nag. Donc bu xewlee, c'est normal que ñun ñëpp ñu wuyu si ko. Association bi ku ñëwul dañ lay alamaan, dañ lay alamaan 50 000, te loolu laay daw, alamaan bi laay daw.
Li mu nekk lu rafet, ñëpp di ko rafetlu, ngeen booloo nekk benn. Gis nga Pa Moussa léegi la si fii si bu rafet. Ndey Oumou Sow ngi toog, Aïda Dada ngi toog. Lan ngay dénk xale yi nga xamante ne ñoo ngi doog a dugg si milieu bi, si fecc bi?
Waaw, ñu jàpp rek, góorgóorlu rek, te xam ni liggéey bi noonu la demee. Mag ñi dañuy jiitu rek, xale yi topp seen ginnaaw. Xale bu loxoom setee mu war a mën a bokk ci magam. L'union fait la force, c'est la famille, waaw.
Merci beaucoup.
De rien, chérie.
Tonton Médoune, jëlal ma sañse. Ne tonton Médoune nee na tu veux la guerre.
Médoune, bàyyi ma, tere nañ.
Anniversaire bi kañ la, Ndeye? Anniversaire bi kañ la?
Sow daa bokk ci bis bi. Oumou Sow lu ma xew la da ciy bokk.
Ndeye, anniversaire bi kañ la?
Le 5 février.
Waaw, looy Oumou Sow marraine la. Loo leneen lan loo?
Du marraine, dama ko invité, day ñëw rek.
Fan la anniversaire?
Villa Cristal, dîner de gala la.
Kon jàkkaarloo ko internet yi nga.
Moom xam na, man xam naa.
Man maa ngi ci biir, invité la.
Xam na, man xam naa.
Tonton Médoune, dama jàkkaarloo sama yaay. Nee naa ko borom maamu naar yi, safu yaram jëy, batt yaram jëy, Fatou Mbengue ma yaram jëy. Tonton Médoune nekk seen jëkkër.
Waaw, mi ngi nii suñu jëkkër ji, chéri Jami Gueye, chéri Dada, sama rakk jooy nga xam dafa baax, yaru, bëgg ñu ba bu ñu gisee day ree rek. Yal na seen jàmm yàgg, sëy bi barkeel, nga am ci njaboot ji barkeel na, dafa baax waaw.
Ay Fat Banna mu nekk sœur, nekk xarit, moo woote.
Na moom suñu xarit la, man Oumou Sow, Ndeye Gueye, xam nga surtout Oumou Sow ak Aïda Dada, Fat Banna dañoo bëgg ci xolam. Kon nag bisam bi suñu bis la, dañuy toog rek di xoole ak maye di maye rek.
Li ngeen def ni yombul, ngeen booloo nekk benn. Di nga Pa Moussa mooy fee toog, ngeen def association. Lii exemple si xale yi doog a ñëw ci milieu bi.
Waaw, mais yow yaa ma gën a xam, xam nga station des danses moom mi ngi toj dëkk bi. Tubaarkal na ay xale yu jongo maa fa nekk di dimbalante suñu biir, di waxtaan suñu biir, di yeddante suñu biir. Ku baaxul sax doo fa nekk, da ngay dem wala doo wax. Waaw, Pape mooy suñu président.
Lan ngay dégg xale yi, ndax léegi réseaux sociaux mooy milieu bi nga xamante ne mooy milieu yàkkante. Lan ngay dégg xale yi?
Waa, ñu xool seen bopp rek, fecc fecc bu rafet, ah, sol yére yi jot. Xoola Jami Gueye, xale la, mais ba muy fecc danaa sol lu jot, grand bu jot fecc. Loolu day saral suñu xol, tubaarkàlla.
Merci beaucoup ay.
Ñoo far sama doom maa fii.
Xam nga ki may filmer sama goro la, ndax dafa takk sama doom, waaye ba tey dafa jàppale sama doom, bëgg ko. Bi soori mi ci mbaaw marimat leen mi ci kàddu gi ci cëddeem may sama faali njoogu, kooku mooy Jami Gueye. Ndey Jaaj Gueye la ñuy woowe bàjjanam, waaye Aji Gueye bàjjanam. Ñu jox ko ku baax. Alaaji Medun mi ci kaw la jëm.
Tamit dama bëgg nga commencé jëlal ma sañseem, sañse bi ku ci génn ak musóor bi.
Xam nga damay géwél, damay géwél. Tabarkalla, ñi ma doon sa fekkuma leen fi. Boo ma dikkee micro di ma laaj ci Fat Banna, damay sawar. Nit ku baax mooy bis tey, nit ku bëgg nawleem, nit koo xam ne du wax lu ñaaw, du def lu ñaaw. Fat Banna dafa bëgg nawleem. Xew mi taxul ndax danoo fowandoo. Ay nitu démbam rek a fi nekk tey. Xoolal mu saw, xoolal Aïda Dada, ma toog ak ñeneen ak ñeneen. Kon tey bés bi dafa ala daaw meew. Tey dinañ fi dëbb ba mu mokk rumbux. Xam nga dañuy dëbb kaani paccal limon suy ci mami. Ku ne yàcc ñu salam la ko yàq sa famille.
Musóor bi ñaata mètre la? Musóor bi ñaata mètre?
Man 4 mètres 50 laa doon musooroo, waaye tey dama ko wàññi, damaa def 3 mètres 50 tey, ndax damay bañ xale yi jaawale ko sër jël ko di ko woddoo.
Merci beaucoup, tata.
Merci beaucoup, ma fille.
Seetaan.
Waaw, maa ngi leen di nuyu. Ah waaw, di nuyu ñëpp nag, di ñaanal ñëpp jàmm, man jàmm rek.
Fat Banna moo xewle di fêter anniversaire am, nga ñëw fi en tant que frère, en tant que aussi confrère, parce que yéen a bokk li ngeen di def muy métier bi.
Waaw, mais xam nga Fat Banna, man dama ko xam, mën naa wax ni moom daf ñu sax tette ci aar, moo sama mag la woon mi ci Sonko. Ba tey ñu bokk association, ma xam ko nag bu baax, xam lu mu mën. Fat Banna ci ñi dàqoon fecc Sénégal ci la bokkoon. Mu daan fecc lu set huit huit, foo ko woo muyu ko. Mu def bale, def Mansour Gueye, jóge fa dugg Sorano, ànd ak ñoom Buri Boy, ñoom Mici Sonko, ñoom Awa Diallo, ah ay fecckat yu mag. Mu fi def lu rëy nag, wax dëgg Yàlla. Ba am na ñoo xam ne sax xam nañ leen fii, ci loxoom lañ jaar. Ñoo xam ne ay fecckat ñi ngi fii, mais ci loxoom lañ jaar. Nga war a xam ne kon kii jar naa delloo njëkkal, jar naa ñëwal. Ñu bokk association, mu doon suñu gawlo nag, ah association des danseurs et chorégraphes mbalax du Sénégal. Kooku moom da cee am wàll gu rëy ndax li mu def ci aar, di ko ñaanal jàmm ak salaam.
Ngeen booloo nii, lii nekk lu rafet, ku nekk war naa roy si yéen. Yàkkantewu leen benn yoon si milieu showbiz sax. Jamono ñu toll nii, nee naa ko réseaux sociaux mooy yàkkante bi. Aziz Dabala ak Pa Moussa dañuy am problème, lijjantee ko police. Lan ngay dénk seen nawle yi nga xamante ne ñooy nekk si milieu bi wala di doog a dugg si aar bi?
Léegi nag loolu yëpp moo jeex. Xam nga lu tax? Parce que xam nañ ne Aziz lu muy am këram la koy yóbbu, man li may am sama kër laa koy yóbbu, Papa Ndiaye Thiou lu muy am këram la koy yóbbu. Comprendre nga? Mënumaa jël lu Papa Ndiaye Thiou yu am wala lu Amady wala Ahmed wala Aziz mi wala Djily Mbaye, mënul nekk. Mais nag dañoo muus léegi, use suñu moyen, xam ne booloo rek mooy doole fii. Te ñun nag bari nañu léegi, foo ñu gis ñun ñëppay ànd, yàqantewuñu, rayantewuñu, waxtaan nañ, déggoo, am nañ suñu groupe WhatsApp, am nañ foo xam ne tey jii nii war nañ cee waxtaan. Ku waay def loo xam ne neexu ko, dina ko woo téléphone, bu ko mënul na ma woo, man ma lijjanti ko. Donc man am nañ lu ñu mën a fajal suñu bopp. Ba pare dañoo sax àdduna dafa jeex, réseaux sociaux ñu si yàqante dañoo xamul wala dañooy fàtte ni suba da lii yëpp day jeex, da ngay dee. Loolu boo ko sóoraalee rek di nga def yu bari, di nga maytu yu bari. Li ngay def Yàlla jagleel la ko, féete la fa, di nga ci ànd ak yaa salaam bu mat sëkk. Ku la tooñ nga baal ko, mais àdduna daal mi ngi noonu.
Ñu la remercier, wax ji rafet na, teewaay bi rafet.
Waaw, mais xam nga du ma bàyyi te gërëmuma ki ma daan dégg micro bi.
Chéri di Ndiaye Jami Gueye, madame Diouf.
Mi ngi ci association bi. Waaw, Jami ak borom këram, nga xam ne moom ci ñun la bokk. Di leen ñaanal jàmm ak salaam, di leen ñaanal nag njaboot ju barke nag. Ñu baax lañu te dañoo yàgg. Kii bu ko neexoon tey mu yàq ñu ñun ñëpp, mais du ko def. Mais moom Médoune ñoo fa, yàlla na ko Yàlla defal.
Yàlla na ko Yàlla jàppale Médoune. Kenn du Médoune, kenn du ak a bëgg fecc kat yi.
Ak noo bëgg. Ak noo bëgg. Gaawal micro.
Tàccu leen lii.
Maa lay nuyu sama jigéen ju baax ji, sama xarit, sama lépp.
Nuyu waa Impro yi lay seetaan.
Waa Impro, suñu papa jiite ko muy Seri Jami Gueye, suñu papa ju baax ji Jami Gueye nekk sama yaay di sama lépp. Barke Rasulullah, kon bu nekkee télé bi ni foo ma reel ko tey
Tey Fat Bana moo woote, muy yaay di sœur.
Waaw, tey suñu yaay Fat Bana moo woote, bokk ci association bi. Man ma bokk ci association bi, nekk ci xale, ñoom ñu yaatal ma nag, bëgg ma. Pa Moussa jiite ko, Diaz ak ñoom Aziz Dabala. Kon su ma ñëwee ci association bi, damay ànd ak ñoom, luñ bëgg ma nekk.
Gis naa sa siif li nga.
Bon, pareegu ma, bàyyi ba tamit ñëw ma tojaat fi dugg bi ba suuf ci grand bu maire yi lay dugg.
Aziz, nii naa la.
Fay naa la.
Waa Mprod.
Waa fii sama kër la, sama goro la. Medoune Diouf, sama xarit, sama doomu nday, nuyu naa la, nuyu naa ko baax.
Tey Fat Bana moo woote, muy sœur di xarit.
Waaw, Fat Bana moom sunu yaay la, sunu mag la, sunu xarit la. Ñu bokk sunu association des danseurs et mbalax chorégraphes du Sénégal, muy sargal à asos bi. Ñu ànd ak président Pa Moussa Sonko, vraiment ñëw jëmmal ko, parce que tamit namoon nañ lii. Vraiment Fat Bana doon jigéen boo xamante ne femme battante la, jàmbaar la. Ñu ñëw di ko yokk doole, loolu kese la, loolu kese la.
Si lan nga nekk? Namm nañ la. Si lan nga nekk? Si lan nga nekk?
Waaw, fu mu toll nii maa ngi ci benn projet boo xamante ne ñu ngi naan ko Duman. Deuxième saison bi nañ ma xaar bientôt, incha Allah dinañ am Duman. Ndax nag wax dëgg Yàlla, beneen personnage la foofu. Doo fa am Leuz, doo fa am Gëlz, doo fa am Aziz Dabala. Foofu soos nga fay am, soos.
Ay. Yaat ma, nuyu nañ la.
Waaw, fay naa la, sama xarit.
Nuyul bokk internet yi ñuy seetaan.
Waaw, di Waaw, Bour Gueweul TV, di kontaan ci ñoom rek, macha Allah.
Bour Gueweul TV.
Ah, Boo leen ma laajee nag tey ci bis bi, dama ci sawar.
Ndax Fat Banna sa yaay la.
Waaw, bokk ak Ndey ba Sàmb ndey ak baay, Ndey ba Sàmb jur ma. Kon defe naa ni moom bu ayee, ah, man Yatma Thiam maa ngi ci biir.
Fat Banna ba muy fecc, nee naa ko yàgg na, ñu bëri jàngal na leen fecc, ñu bëri wan na leen aar, ba léegi dara ñaawul. Mun nga ñu wax tuuti sa diggante ak Fat Banna ak digganteem ak fecckat yi?
Waaw, Fat Banna ñi mu dalal nag bari na.
Loolu daf ma koy wax tout le temps.
Ndax mag ñee ko jàngal, waaye moo jàngal ndaw ñi. Fat Banna mi ngi bëgg a yàgg ci affaire yi. Waaw, ndax bi muy am 7 at lay fecc. Loolu nag da koo donn. Fat Banna, ah, ku xam fecc, ah, xam ne mi ngi ci Fat Banna.
Yaat ma si lan nga nekk? Ndax soirée yi daan nga ko tëgg, nit ñi di ñëw, soirée yi fees dee la, da nga ko arrêté wala?
Non, arrêté wu ma, ndax dimanche bii dinañ ba xalaat.
Fan la mbaxal bi? Dama demee pub bi.
Jat Café day teel a commencé nag. À partir de 21 heures ñu taañaanel jëm 0 heure. Ndax li may wax rek, ràcc mu dellu la ñuy def, def ngurbaan, xar nan li ngo mi dëbb nan kaani.
Maa ngi ci biir.
Yaay sama invité.
Yaat ma, ñu gis milieu showbiz bi jamono yi toll nii, mu nekk milieu bu doy waar, milieu boo xamante ni tey nee naa Yaat ma ak nawleem bu ñu jotee police lañ koy lijjantee. Récemment du ma la taxawal te du ma la laaj si kaawu Mbathio bi, muy sa consoeur, ak Armand Ndiaye aussi muy sa frère, ndax yéen ñëpp ay mbokk ngeen. Léegi Yaat ma, njàkkante bi si milieu bi lan la?
Waaw, mais li may wax rek, àdduna amul solo te ñoom ñoo bokk ndey ak baay. Li may ñaan rek mooy am na yoo xam ne jaru ko, na nuy rafetal, na lépp di rafet, ndax ñoom ñu baax lan. Mbaaco ku baax la, Dabaay ku baax la, macha Allah. Seytaane nag bu ñëwee rek ñëw na, waaye li may ñaan mooy Yàlla na jàmm yàgg, Yàlla jubóole leen. Àdduna amul solo. Waaw, man moom wax dëgg Yàlla, li may wax rek, Yàlla na jàmm yàgg daal.
Yow moom da ngaa baax te ba ndax man si nekkee ba léegi dara ñaawul, yaa ngi ciy def liggéey bu rafet, mais c'est normal boo taxawee fii ñu laaj la tey ñaata tama ngay indi?
10 tama.
Gisaguma tama yi de.
Tey tama jooy.
Kon tey fii du yomb.
Maa la ko wax.
Tey gawlo yi ak géwél yi ñoo xewle.
Tey gawlo yi ak waalo waalo yi ak géwél yi ñoo aye.
Merci beaucoup Yatma.
Waaye yow kontaan naa ci yow.
Dinaa ñëw si soirée bi ñu gën a yaatal.
Tabul xeesal, maa la ko wax.